Nañ la.
Waaw.
Gis nañ li ne ci ginnaaw ak fi mu jaar.
Fulla ak fayda ko mën a may ndam. Na def fulla, def fayda. Am na nu mu doon bëree, ma ko ciy critiqué.
Waaw waaw.
Mooy danaa ñëw songu adversaire am ak yooyu. Bis yooyu du bis boobu, tey mooy bis boobu.
Ah mais Modou, yow Da ngaa waroog ñu bari.
Tey mooy bis bi mu war a indi. Waaw, tey mooy bis bi mu war a ñëw imposer li mu am. Bëreeg Jokal nank dox ci kawam. Ak xel. Bëreeg moom, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Kon gars yi conseil mu taxaw.
Non, ku ko conseillé mu taxaw, bu ñàkkee yàmbam la ku yàgg ko ñàkkloo. Parce que nit ak jikkoom bi ma ko seetaanee, xool ba xam ne jikkoom moom mooy demkat la. Mais na dem ak xel. Na toog, na songu Jokal, mais na ko songu xel.
Xel.
Xool nu mu koy songee, ñëw dugg ci biir, xeex ak moom, bëre ak moom, am ci ndam. Mais Jokal aussi du n'importe qui. Fatick la dëkk, bàyyi ko ressortissant bu Fatick ba pare soo ko ñëw fii. Te bi mu fi ñëwee dalul ci n'importe qui, ci Kéba Kanté la nekk, te Kéba nitu làmb la. Te Kéba boo ko xamee dëgg, xam ne am na ay secret, xam na ay secret ci làmb, te làmb daa am ay secret. Kon Jokal moom duñ ko amuñu luñ ko wax. Xam nañ ni ndaanaan la, ñi muy àndal ay ndaanaan lañu. Te bis bi moom xam na fi mu ko mën a yóbbu bu si amee ndam. Moo tax combat la bu am solo, ñu leen di ñaanal ñoom ñaar, que le meilleur gagne.
5 mai, Eumeu Sène.
Combat Alioune Seye ak Coens.
Alioune Seye Coens, si démb moom def nañ jàkkaarloo bi. Di nga gis combat bu neex. Di nga gis combat bu am solo. Di nga gis combat boo xamante ne nii dina am bëre, dina am xeex. Parce que ñaar ñi ñu boole ay technicien lañu. Alioune Seye boo ko waxee Géejawaay ñëpp d'accord nañu ne gisuñu ko fa dàq bëre.
Déedéet.
Coens booy gis nga ko, Bargny la dëkk di lébu. Waaye Lamsaar la ñëw bokk ci xale yi gën a dangereux ci làmb. Gis nga keroog diggam ak Lac Rose ak yeneen ak yeneen i combat. Moo tax combat la boo xamante ne nii bu ma doon Coens dinaa xeexloo Alioune Seye ba mu foog ni damay xeex ma bëre.
Nax ko.
Waaw, du ma saxal xeex ba.
Mais Alioune Seye dàq xeex, d'accord.
Fuuf du benn. Alioune Seye daa ko xeex.
Ah, gis ko kon dina ñemee ñëw xeex.
Waaw, xeexkat. Xam nga xeexkat da ngay mel ni kuy xeex ak moom te xeex ak moom da ngay bëre seeg moom. Mais da nga koy woo ci xeex bu dëggu.
Nga nax ko.
Tapha Gueye bëri na ak ay xeexkat yoo xam ne da lay appel.
Waaw, da lay appel, waaw.
Appel taxaw sa kanam mu ëstal la, nga ne day xeex, mu daw jàpp sa tànk. Wala ci xeex bu mu gëmul.
Bu mu gëmul, waaw.
Nga daw song ko, mu jàpp sa tànk, bëre ak yow.
Dëgg la.
Daan la jël bu rëy. Moo tax combat bu am solo la. Le 5 mai ñu war a dem ci Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Waaw waaw.
Muy combat boo xamante ne ñaari génération la. Eumeu Sène moo ko mag, moo ko magee lu bari sax.
Lu bari, moom ak sax Balla Gaye.
Mag ko ba pare mag ko ci làmb.
Dëgg la.
Bëreeg ñu mu bëreewul. Am couronne roi des arènes, Sa Thiès amu ko. Kon Eumeu n'a rien à prouver ci combat bi. Sa Thiès a war a song. Moo war a dem. Moo war a bëre ci. Moo war a daan.
Mais Sa Thiès lan la mën a moytu ci Eumeu Sène?
Loolu lépp bu ko yenoo, est-ce que du metti?
Non, loolu lépp maanaam Sa Thiès Eumeu Sène day mel ni Siteu Papa Sow. Papa Sow amoon avantage yëpp. Moom moo dàq ko bëree la ñu waxoon. Moo mag la ñu waxoon. Dañ ne woon moo ëpp doole. Dañ ne woon moo ëpp expérience. Yu bari, atu yu bari moom lañ ko joxoon. Mais bi ñu ñëwee ba ci géew bi, logique gu làmb wala logique gu sport moo doon Siteu wane exploit, def exploit. Et il l'a fait. Léegi nag Sa Thiès dafa Eumeu Sène. Eumeu Sène ko dàq bëre la ñu wax. Moo ko ëpp expérience la ñu wax. Doole de ñu ngi koy werante. Eumeu Sène bëre na bis yu Sa Thiès bëriwul. Bëre na ak magu Sa Thiès ñaari yoon daan ko. Léegi nag Sa Thiès a am pour ñëw dox ci kaw Eumeu Sène. Mais ak xel. Bëre ak Eumeu Sène, xeex ak moom, juumloo ko, daan ko. Parce que Sa Thiès bu daanee moo mën a ubbi lu bari ci làmb.
Ci la, dëgg la de.
Eumeu Sène moom bu daanee du def lu dul confirmer fi mu toog. Eumeu mënul dépasser VIP. Parce que VIP amuñu lu ko dépassé. Te Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène day wane ni VIP la léegi.
Mais Modou, lan la mën a moytu ci Eumeu Sène? Mais song bi muy maye, mu may ko Moussa Ndoye, may ko Zarko, may ko Sa Thiès, moom song bi muy def Sa Thiès, waaw.
Sa Thiès bu defee, waxuma la erreur. Dagitu erreur bu ko defee ñibbi.
Dëgg la de.
Moom ak Eumeu Sène. Bu ci defee dagitu erreur, dagitu erreur.
Ñibbi.
Moitié erreur. Bu ko Sa Thiès defee, na waa ci mu kaayam jël bagage yi ñibbi.
Mais noo gisee Eumeu Sène, état de forme bi?
Toujours égal à lui-même, il est sérieux. Moom bu combat amul sax day entraîné. Aussi mu bokk ci mbër yi nga xamante ne xam na ni entraînement moo mën a yóbbu mbër fu sori. Parce que combat am ak Gris Bordeaux da ko wan ne entraînement rek mooy dëgg.
Dëgg la de.
Bi mu ci jógee ñu gis ko. Mu nekk un athlète. Mosoo koo gis mu bëreeg Bombardier ba toll ni Bombardier. Te da koy daan. Bëreewul ak Tapha Tine ba tolloog moom. Te da leen di indil jafe-jafe. Moo tax Eumeu Sène bu ñuy wax physiquement ci moom, dañuy wax sant Yàlla. Moom physique am macha Allah. Toujours égal à lui-même.
Lan la Sa Thiès mën a moytu ci Eumeu Sène?
Sa Thiès lu muy moytu ci Eumeu Sène mooy moom.
Waaw.
Mooy moytoo ëppal. Sa Thiès bu ëppalul.
Waaw.
Mu teey, mu dal, mu dem ci Eumeu Sène. Wóolu naa ko ci kanamu mbër bu nekk.
Mais est-ce que ëppal boobu mooy fort? Mais Eumeu Sène tamit, est-ce que mënul benn Sa Thiès, est-ce que mënul bénéficier wu ci rapidité bi ci kaw Eumeu Sène?
Sa Thiès am na, waaw, mën na rapidité, mën na bénéficier wu ci kaw Eumeu Sène. Sall dafa ne léegi ndax erreur u Sa Thiès.
Waaw.
Est-ce que du erreur yi mooy foram?
Waaw.
Mais erreur yi bi mu ko defee ci Malick Niang.
Waaw.
Bi mu ko defee ci Boy Niang.
Boy Niang, waay waay waay.
Kon bu ko defaatee daanu. Parce que am na mbër yoo xam ils sont vigilants.
Waaw.
Léegi Malick Niang ak Boy Niang bokkuñu ak ñi doon bëreeg ñoom Sa Thiès. Mooy booy yu ndaw yi. Xaw nañu am benn classe tuuti. Boy Niang mi ngi ci biir VIP yi. Bi muy bëreeg Sa Thiès sax du ñu woon ay VIP, mais expérience am ak calculam may na ko mu xool erreur u Sa Thiès ba daan Te Eumeu Sène am ak Boy Niang.
Waaw. Ba daan ko.
Bi Boy Niang di ñëw di bëre seeg Sa Thiès, Eumeu Sène a ko yeb. Kon Sa Thiès waxuma ne erreur, mais daggatu erreur bu ko defee daanu.
Boy ndax doo raam nga yow.
Daw na président ngo.
Macha Allah, moom xam ngeen ko. Fadel Dakar Buzz dañ koo dàq te yorul micro. Léegi day some amul.
Moom Dakar Buzz nan lañ koy dàqee? Doo wax lu rafet yow. Kii rek moo tax mu bugg sa defet.
Senghor la, amatul liggéey, dañ koo dàq léegi.
Kii moom Dakar Buzz.
Jàppale leen ko.
Semor la.
Waaw, site internet yi Fadel dañ koo dàq, Senghor la, amatul liggéey léegi.
Yow lay wax instant.
Moom laay laaj kay, moom laay laaj, moom may laaj.
Kii daa bàyyi showbiz, kii daa bàyyi showbiz, ba ci làmb léegi.
Ndeysaan, suñu waay la. Mbokk yi, ngeen ko gisee. Yéen a ngi en direct Dakar live ak site internet yëpp. Tàppat yi kéwél ñëpp. Fadel, gis nga tey ñu ñëwaat ci làmb ju mag, noonu lañ koy waxee. Ndax làmb ju mag la comme làmb ju Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2 nga xam ne mooy Jokkel, nga xam ñaari mbër yëpp yàgg leen a seetaan. Tey nga del si gis leen.
Waaw, damaa yërëm ñaari mbër yi.
Ndeysaan.
Ndax li ma naan daanu des ci làmb, daanu génn làmb, ñu bëgg ko ñu bañ ko, looloo leen di dal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Diggante Papa ak Jokal, daanu des ci làmb, daanu génn ci làmb. Ku mel ni Papa nag mën naa daanu des ci làmb, ndax public bi koy topp ba tey ñu koy topp, toppewuñ ko ay victoire. Boo déggee ba daanu génn ci làmb, ñi lay topp lu la bëgg-bëgg, su fekkee dañuy xaar ndam sa bi te indi woo ko rek, bu yàggee ñu toog, ndax waaye fayoo ci kenn te defet day wàññi mbëggeel ci mbër. Kon ñaari mbër dama leen a yërëm, yéenuma ci kenn defet te defet mënta ñàkk. Moo tax ma ne daanu des ci làmb, daanu génn làmb. Yàlla nañ mat si niil sax.
Ah, bu naa def.
Yàlla nañ mat si niil ndax ñoom ñaar ñi des ci làmb.
Maa ngi koy wax sànq, day làmb ju métti.
Yàlla nañu mat si niil daal, nañu mat si niil par yàlla na mat si niil daal, wala bu dee bay sëgg rek courant coupé.
Ku tee ñu bëri.
Courant coupé rek ñu làmbati te làmb ji jeex na ñu dëggal. Ñoom amul lu leen di conseil, mooy que ni kenn ku nekk yàgg nañ la ëmb indi la nga wax ba seen nopp fees, Yàlla ñëwoon ci kàttoom nga daanu. Papa xamul li koy daal lan la, doole daa ñàkk jom, am na fit, am na jom, bërekat la, kon li koy daal ngeen xam ko. Jokkel ndaa naan la boo xam ne doole daa ñàkk jom, am na fit, mën naa bëre, mais doo xam li koy daan. Moo tax tey daanu des ci làmb, daanu génn làmb, Yàlla na mat si biir.
Jërëjëf Fadel, mais Fadel du la bàyyi ñu jëm le premier mai, diggante Franc ak Bombardier. Franc Bombardier, ban analyse technique ngay def ci combat boobu, Franc Bombardier?
Combat boobu moom.
Waaw.
Bu nu farul.
Waaw.
Waxee woon suñu bakkan.
Waaw.
Franc mooy favori.
Franc mooy favori.
Moo ëpp doole.
Waaw.
Moo gën a nekk xale.
Ba dëgg la.
Bu fekk làmb na favori bu ñu cee ñàkk.
Waaw.
Bombardier nag lii mu indi ci fan yi passé, bon, ak li Franc nekk xale bor bu daje moom day xaw a tiit. Ndax Bombardier boo koy sorteem bi passé, Tapha Tine daa daw jàppante sol ko am yëg blessure yëngu.
Waaw.
Làmb ja yem fa. Tey wax dëgg Yàlla Franc xale la.
Bu bëreeg boo Reug Reug gis nga lu fa am.
Bu géew Reug Reug.
Waaw.
Da koo dab daw fiq ko dóor ko tànk mu jaaxal mu toog dënn bi.
Dëgg la.
Kon doole bi ngi feeñ.
Waaw.
Toujours sport ki nekk xale mooy ëpp chance. Moo tax làmb jooju bu ñu waxewul bakkan farunu.
Waaw.
Franc mooy favori.
Mooy favori.
Du sax favori benn, favori 100%. Lenn kay mooy am, Bombardier daan na Franc.
Waaw.
Mooy surprise, waaye Franc daan na Bombardier du surprise.
Dëgg la Fadel.
Le 5 loolay làmb ji nag. Ndax Eumeu Sène gis ngeen ko barki dem diggante ak Tapha Tine. Tapha Tine le géant Baol ni mu toll, ku mën a dugg ci garde Tapha Tine touché ko ba mu yànq nga dóor ko mu dem ardo, loolu jom a koy def.
Dëgg la.
Eumeu Sène bokk ci mbër yi gën a baax ci chaîne de vie.
Waaw.
Waaye day bëri xale boo xam ni ndax Eumeu Sène dana mën a dékku aliru Sa Thiès, waaye su fexee ba maîtriser aliru Sa Thiès, Sa Thiès làmbam yàqu na.
Dëgg la.
Mais Eumeu Sène seytaane bi mu andil Tapha Tine, est-ce que Sa Thiès attan na ko?
Yaakaaru mu bëree noonu. Eumeu Sène, li ma yaakaar te njot ko, bu ñëwee dee déglu Sa Thiès, ndax saa li muy bëree dafa xaw a arrangé Eumeu Sène, mooy ërtal mbër. Eumeu Sène mbër du ko dàq. Saa nag bari na ñu mu dàq la newoon ci yow nga jaxasoo ba dootoo ko xalaat, ndax bëre Sa Thiès daa mel ne gaynde gu naaw sa kaw. Waaye Eumeu Sène, damaa ragal mbër mu dàq Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène daa boole mbër, daa boole xeetu mbër yëpp téye. Kon ku jaar lambi joolaa, jaar lambi séeréer, daan dem ci àll bi, kooku daan bëri ñoo xam ne xamoo leen, lu mbër indi du la jaaxale. Waaye aliru Sa Thiès ndax Eumeu dina ko jagal. Eumeu bu fexee ba maîtriser aliru Sa Thiès, Sa Thiès lambam yàqu.
Bu yàggee arrangement kan la?
Bu yàggee arrangement Eumeu Sène la. Saa mënta bëri ko maa bu yàgg.
Mais songu mi muy maye, may ko Zarko, may ko Moussa Ndoye, may ko Reug Reug, bàyyi nga dugg ci tànk yi ba jeex, mu doog a bëre, bu ko bàyyee Eumeu Sène.
Sa Thiès lu mu may Eumeu Sène, lu mu tuut tuut, Eumeu mën na koo daan ba jégg ko.
Dégguma.
Saa lu mu may Eumeu Sène, lu mu tuut tuut, Eumeu mën na koo daan ba jégg ko, ndax mbër su fekkee ëppoo ko xam-xam te ëppoo ko doole ñaari yoon te mu dàq koo bëree, loo ko may loo juum mu utilisé ko. Eumeu it na fexe ba saa ba mu taw dawal ngembam, dawal loxoom ci ngembam, yegg ko fenn fi, ndax bu di seet ci wàllu doole, saa moo ëpp doole, wax doole sport xale laa ndal. Waaye bari na erreur di Sa Thiès di def daa ci génn, bu ko defee contre Eumeu Sène bëgguma lool de.
Mais am na ay vidéo yuy daw di wane forme Tapha Tine, nit ñi dañaa yéemu, maa yéemu nga si forme Tapha Tine.
État bu baax la, mi ngi athlète la, waaye day bëreeg mbër moo xam ne, waaye day bëreeg mbër moo xam ne da koo xam. Xam nga Balla dafa naqaree natt.
Waaw.
Te Balla Gaye mu ne ci forme bu entraîné am doole, day naqaree calculé.
Dëgg la.
Boo xoolee Balla Gaye yi mujj du woon Balla Gaye, Balla Gaye boobu baaxul woon.
Baaxul woon.
Da doon ñëw pour négocier rek. Waaye Balla mu dem INSEP préparé ànd ak ay bokkam, day xaw a naqaree maîtriser. Tapha Tine nag mi ngi ci lancé boo xam ne xanaa nga nax ko daan ko, waaye gëmuma mbër ëpp ko doole ci làmb.
Jërëjëf.
Mu juum rek nga daan ko, waaye ëpp ko doole ci làmb. Balla mënta entraîné ba ëpp Tapha Tine doole. Mën nga koo juum la doo daan ko. Waaye bu dee liggéey bu séedee ak doole, noonu nit mën ko.
Kon làmb ji moo si ëpp doole.
Moo ëpp doole ci làmb ji, loolu dañ ko nangu.
Nañ ko nangu.
Ëpp doole nag, ëpp doole taxul ko man fi nag. Waaye nag bu dee doole, ah, moo fi ëpp doole. Gis naa mu def xeetu entraînement yoo xam ne ko amul doole mënu ko.
Ngay saytu lu mat 20 pono.
Dama ne la, dama gën a tiital mooy pono ban taal mu surux ca biir pono ba. Loolu lan la? Waaye day bëri ndaa daan bokkoon tabla sa bay la Balla Gaye. Bu amee doole ba jarga dalu, amul lu mënta daan ci làmb.
Le lion de Guédiawaye.
Ndaa naan la bu amee doole.
Le fils de Double Less.
Ndaxte dañ ni doole ju mën a tëri Tapha Tine, waaye bu amee doole ji, Tapha mën na am problème.
Jërëjëf.
Loolu mooy làmb.
Merci mon frère.
Yàlla na ngeen am jàmm.